Waaw, asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi. Tey dañoo seet si suñu maam ji, suñu maam ji tedd ji, muy maam Daba Dieng, dëkk Touba Xayra, usine Xorom. G5 TV seet si woon ko tey pour laaj ko, comme dañoo nekk ci wàccaay màggalu Serigne Touba gi. Te màggalu Serigne Touba gi moom, ku ne xam na ne sëñ Fallou kenn mënu ko ci, ndax nee nañ sëñ Fallou sax moo ko indi Touba, ñu koy màggalee Touba, waaye màggal gi doonul woon Touba. Kon maire bi ñu toogal daa am loo xamante ni dañ koo bëgg a laaj ci sëñ Fallou, ndax yaakaar naa defoon na jataay ak Serigne Fallou Mbacké. Ñu bëgg mu baaxee ñu jataay boobu nu mu demee woon daal.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen xamal ni fi may dalee sant gi mooy ci sëñ Fallou Mbacké, maam Cheikh Anta, sëñ Gora Gueye, sëñ Massamba Gueye. Ndax nun waa Njarno danoo ma sa am toolub daayira, bay tool ba nangu lool, nu boole ngooñ ma ak gerte ga, jaay lépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp ànd ñu luye ay wate ñëw fi sëñ Fallou Mbacké. Kere ba nu yàgsee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp ànd weex mel nay toor toor, nu nuyu sëñ Fallou. Booba de yàgg na, ndax booba laay bondeel. Bi nu yegsee nu nuyoo, mu ni bisimilaay, Tuubaa Njarno, Tuubaa Njarno, na ngeen bàyyi Njarno rikkay ci naa Tuubaa Njarno. Nu sax sax bi Yàlla dogalee nu yegsi, mu ni bisimilaay, na jigéen ñi Njarno nañ jàll si, jigéen ñi nañ jàll si nuyoo, te góor ñi taxaw ba ma woo leen, ba bëkk néeg bi woo leen. Léegi nu daal di jàll toog nuyoo moom Mbàkke Bàllay Seburi, ki nga xam ne lu mu fekke mu faj, lu mu ñaan mu nangu, lu mu wax mu am. Nu ànd ak moom, mu ni Touba Njarno, di leen wax Touba Njarno, weex tàll néegi ñax ca jur ga. Nu ñëw, ba nu ñëwee, ñaan gu mu ñaanan ci Njarno am na tey. Benn néegu ñax amatu fa, segg taxawatu, weex tàll rek. Ku fa dem xam ni ñaan nga nangu na. Sëñ Fallu lu mu wax mu am. Mbàkke Bàllay mu ñaanal sama doom ji moom kër gi tey, ba ma ne fi di ko ñaanal, ànd ak magam, duñu xuloo, duñu xeex, duñu werante. Magam it ànd ak lu ci waay ne mu ne ci, ku fi ñëw moo la fi dugal, lu waay wax moo ko wax, lu waay duñu werante. Magam it ànd ak lu ci waay ne mu ne ci, ku fi ñëw moo la fi dugal, lu waay wax moo ko wax, lu waay def ci lu baax moo ci jiitu. Di laaj ay rakkam, di yët waa kër sëñ bi. Tuubaa Njarno joojee nag sax na dàkk, dëkk ba weex na, robinet ya ma ngay xalxali, lamp ya leer na. Njàmmendee la yal na fa yàgg. Sëriñ Góora Géey yal na fa yàgg ak njabootam ak i bokkam ci barke sëñ Masamba Géey. Noo ngi sant ginnaaw Yàlla, wutal na nu kër, dugal na nu àddina, wutal na nu àllaaxira. Lu nu ñàkk danoo deewut, bu nu dee dem àjjan.
Wér na. Waaw, wax nga wax ju am solo.
Barke sëñ.
Mais sa doom jooju ngay wax, nga ne Serigne Fallou moo ko ñaanaloon, bëggoon nañoo xam histoire ñaan gi ak lam ko waxoon ak kum àndaloon. Loolu bëggoon nañ nga leeral ñu ko ci, ndax am na ci solo.
Addina la àndal. Sama doom jooju, keroog ko sëñ Fallu fabee loxoom teg ci digg boppam, da ko ni di nga gudd fan, di nga am barke, di nga gudd fan, di nga am barke. Baay Jóob magi sama borom kër jóge ci dikk ni ko man de Mbàkke Bàlla ku ma àndalan, sunu borom dogal na am ngay sët yu sëy, man doom tëma. Mu ni ko doom Jóob, doom Jóob ñibbi, ñu may ko maram ndaw. Am naa ak moom 12 doom, ñii ngi dund, ñee deen, waaye lépp ajo ja fajul. Moom it mu ni ko foo mën a aw, gudd fan gu ànd ak barke. Fu ma ne maa ngi dem, ma ne ko sëñ Fallu doy na ab téere, takkal naa la ko, foo dem del ci ak sama coono ci sa kër baay. Fu ci waay aw am barke, am wërsëg, am xéewal. Fu ci waay aw am barke, am xéewal, am wërsëg. Kenn du ci ne fi béréb ñee say moroom, say moroom a lay ñeere, say moroom a lay ñeere.